Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli. Waaw, du 18 au 24 rabi acaani 1442 ci atum hijri bi, di 4 août 10 décembre 2020. Waaw, fajar si ñu ngi koy salaatu 6 heures 8 minutes, suba si ñu ngi koy julli 6 heures 23 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes, timis ñu ngi koy julli 18 heures 47 minutes, geewe ñu ngi koy julli 20 heures 47 minutes. Yal na Yàlla nangu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.